Salaamaaleykum sunu mbokk internet Sénégal 7, dal leen ak jàmm seen rubrique 7 actu du jour. Affaire Lobé Ndiaye, Amidou Sidibé daal di na avoué rey bi. Nee na da doon xeex ak Lobé, soxna si mën ko si la ko xaañee kuur mu faatu. Li leen boole nag mooy Lobé da ko santoon ab liggéey pour mu liggéeyal ko ngir mu am yokkute. Waaye nag ba Lobé ñëwee kat, ki nga xamante ne ni moo di Amadou Sidibé pareegul woon ci liggéey bi. Loolu moo leen boole ba tax Lobé daal di koy songu xeex, ñu xeex si la ko daal di reyee. Kilifa xew na de. Gannaaw vidéo yi askan wi di ñaawlu seen publication, kii di Moustapha Diakhaté li mu xamle mooy nguur gi deful li ko war ci sensibiliser Sénégalais yi sur le respect des données personnelles, te réew mi bokk na ci réewu Afrique yi daal di wote loi boobu di protéger li nga xamante ni moo di données personnelles ca 2008. Filmer nit te yëgu ko, kenn waru ko def, te image yi dañuy nekk loo xam ne dañuy irrecevable ci kanamu tribunal en cas de délit. Loolu la daal di xamle. Kilifa bokkatul ci mouvement Y'en a marre, waxoon na ko gannaaw vidéo bi njëkk bi génnoon ci réseaux sociaux yi. Mouvement bi nag da ko daal di dëggal, daal di génne ab communiqué, yokk ci ne nit ku nekk ci ñoom li muy def gannaaw ci mouvement bi moom la daal di engagé, maanaam ku ci nekk am na ay activité personnelle am. Waxi coronavirus bi ma ngay féewale Abdoulaye Diouf Sarr ak ki nga xamante ne nii moo di docteur Babacar Niang, gannaaw bu docteur ne matériel CTE yi dañu koy jaay yenn ci ay privé yi. Ministre de la Santé daf ko daal di porter plainte. Docteur Niang nag wuyu ji na tey li nga xamante ne nii moo di section de recherche. Ñi di ordre des médecins nag fas ñuy yéene daal di jàppale ki nga xamante ne nii moo di docteur Niang. Lu ko waral, ñoom nee nañu mbir mi kat affaire privée la, laalul ci li nga xamante ne nii moo jëm ci wàllum faj. Ñii mbirum Covid bi daal di jubalee, mi ngi mel ni Mimi Touré la, maanaam Aminata Touré ak ki nga xamante ne nii moo di Macky Sall. Gannaaw ba président ne oxygène day daal di gratuit ci structure privée yi, ki nga xamante ne nii moo fi nekkoon premier ministre dafa daal di ne lii kat moom def ci bég lool, te mi ngi ciy félicité ki nga xamante ne nii moo di njiitu réew mi. Ñeneen ñi ko félicité mooy waa mouvement Ñoo Lànk. Activiste yi ñoom nag bég nañu lool ci li président ne structure privée yi dinañu am oxygène gratuitement ngir gën a mën a faj ñi nga xamante ne ni ñoo nekk ci ay cas grave ci li nga xam ne moo di feebaru corona bi. Waaye nag ñii di waa Ñoo Lànk nee nañu duñu seetaan benn yoon ki nga xamante ne nii moo di docteur Babacar Niang daal di wéet ci xeexam bi, gannaaw bi nga xam ne Abdoulaye Diouf Sarr daf ko porter plainte. Tambacounda la xewee, benn jakartamaan moo déclaré ne policier la, jàpp benn couple bu doon jàpp neex ci yoon bi, daal di présenté wu. Waaye waa ji nag dafa daal di daw bàyyi fa coroom. Policier bi nag daal di profité ci occasion bi bëgg daal di tëdd ak ndaw si. Ba ndaw si bañee nag, jakartamaan bi daal di simuler ne ay collègue policier am ñoo koy woo, daal di convoqué ndaw si ci ëllëg sa. Ba ndaw si nag daal di demee répondre li nga xam ne moo di convocation bi, policier yi dañ ko xamal ne kat ki nga xam ne moo di waajooju di jakartamaan teg si nag ne policier la, bokkul ci ñoom. Gannaaw ba ñu defee seen recherche, ci lañ ko tegee loxo, tribunal daal di koy tëj 2 weeru kaso. Ñu di leen jaajëfal, di leen jox dég daje suba incha Allah seen beneen rubrique seen actu du jour.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.